Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aousu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yéen mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci sunu émission bii di Jàng du wees. Kon ba tey ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci beneen xalqa bi jàll. Yaakaaroon na waxtaanoon nañ ci Masiixu Dajjaal ak xadis yi nga xam ne, ahadis yi nga xam ne moo ci rot ak ni ko boroom xam-xam yi gise woon. Ba tey nag ñoo ngi ci buntu al yawmul axir, mooy buntu bi nga xam ne mooy bis bu mujj ba ak ya nga xam ne ñoo ci aju ak maanaam alaamaatu saaxa yooyu waxoon nañ ko, du ñàkk ñu gën cee indil yeneen leeral. Tey nag bin jëlaat ci biir thème boobu mooy yawmul xashr, maanaam mooy pang gi nga xam ne moom la suñu borom di pang jaam ñi. Pang nag buñ ko waxee mooy doomu aadama yi heure boo xamee ne suñu borom faat na leen ci seeni bàmmeel ba heure bu soob Yàlla de ba mu dekkil leen. Bu leen dekkilee nag da leen di dajale ci benn bërëb. Li Yàlla mës a bind lépp dana leen dajale ci benn bërëb. Léegi nag bërëb ba mu ñuy dajale di ñu fa yóbbu nag, dajaloo gan fay dajaloo, loolu la ñuy wooyee pang, mooy dajale gi Yàlla di dajale mbindeef yépp ngir jéem a régler seeni jëf. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne képp ku gëm yowmal xiyaam war nga koo gëmaale, gëm na suñu borom dana dajale ñëpp ngir lijjanti seeni mbir gannaaw ba mu leen nattoo wala gannaaw ba mu leen tegee ay fitna ci ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Bu ñu demee ci alxuraan nag danañ fekk ay yu bari suñ borom di ñu ci araftu, di ñu wax ne dee leen fàttaliku bis boobu nga xam ne seen borom dana leen pang indi leen ci moom. Ndax fàttaliku bis boobu dana tax nit ki lépp lu muy def dana ci bàyyi xel Yàlla. Kon balaa ñoo ñëw ci ahadis yi ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax, dañuy njëkk a dellu ci aaye alquran yi nga xam ne suñ borom wax na ko ci ba noppi. Buñ demee ci alquran, suñ borom am na fu muy wax ne: wa yawma nusayirul jibaala wa tara al arda barizatan wa xasharnahum falam nuxaadir minhum ahada. Maanaam bis bi nga xam ne suñ borom dana fi jëlee doj yi, suuf si leer naññ naññ naññ, bu ko defee mu pang leen, mooy mu dajale leen yéen ñëpp. Bu boobaa kenn du ko ji, kenn du ko mën a rëcc. Ñëpp la suñ borom di dajale ëllëg yomal xiyaam ngir régler seeni jëf. Ñee njëkk xam nag mooy suuf sañu Yàlla di dajale ngir pang ñu, mooy ngir dajale ñu fa, bokkut ak suuf si ñu xamoon. Yawma tubaddalul ardu xayral ard wa samaawaat wa barazu lillahi alwahid alqahar. Kon seneen suuf la suñ borom di indi soo xam ne suuf su tàlli ñay lay doon, rattax bandang leer nañ, amul xur, amul montagne, amul doj, amul fu nit mën a laqatu. Bu ko defee suñ borom dajale mbooleem mbindeef yi, ka commencé ci aadama ba ki mujjee juddi ci mbinde ci doomu aadama yi, suñ borom dana ko dekkil, laa di koy indi ca bés boobee. Jinne yi suñ borom dana leen indi ak malaaka yi ak njanaaw yeeg picc yi, ak donte xilaaf am na ci borom xam-xam yi, ñii ne nañ ndax njanaaw yeeg maanaam xayawaan yi muy rabi àll yi, est-ce que ñoom Yàlla da leen di dekkil? Ndax dekki ñi ko suñ borom di def mooy ñi nga xam ne dafa war a régler seeni jëf te ñoom Yàlla topp leen dara. Waaye ñenn ci ñoom nee nañ suñ borom maanu gum maanu moo tax dana dekki lépp, ndax xar yi sax wala bëy yi nga xam ne dañoo tooñante woon ci seen biir, bii mbëkk bi te bii amuti béjjën, bu yomal xëy amee suñ borom dana jël béjjën yi, maanaam xar ma amoon i béjjën, Yàlla day jël ay béjjënam jox ko xar ma amutoon i béjjën ngir mu mbëkk ko, ngir mu fayu. Bu ko defee nag buñ leen àttee ba noppi nag, ci la leen suñ borom di wax nag nekk leen suuf, ñu daal di nekk suuf. Ca la yéefar sax di waxee ne yaa laytanii kuntu turaaban. Gannaaw ba mu gisee suñ borom ba mu wax ak xayawaan yeeg njanaaw yeeg yeneen yi ci des, ba mu leen àttee ba noppi daf leen wax ne leen nekk leen suuf. Yéefar moom xam na ne mënta rëcc tey, moo tax mu ne aka neexoon tey jii man ma nekk suuf. Kon aaya boobu suñ borom mi ngi ci maanaam araftu di ñu ko bàyyiloo xel. Ba tey bu ñu demee ci alquran am na fu suñ borom di wax ne wa yawma yaxshuruhum ka an lam yalbasu illa saata min annahaari yataaarafuuna baynahum xad xasira alladina kadabu bi liqaa illahi wa ma kaanu muhtadin. Maanaam suñ borom nee na bis ba nga xam ne danañ leen pang, mooy danañ leen indi fii fi man dajale leen. Daanaka bu ngeen xoolee li ngeen mës a dund ci àdduna lu mu yàgg-yàgg, dafa mel ne yéen maanaam wenn waxtu ngeen mës a def ci àdduna, maanaam wenn waxtu ngeen mës a def ci àdduna ak barsàq yëpp. Nga xam ne nit ñi danañ tiit tiitaange goo xam ne sax danañ gisante te duñ xamante, maanaam seenu xamante day mel ne day dañ, yataarafuna baynahum. Bu ko defee ñi nga xam ne dañoo fàgg woon lu ñaaw wala ñoom gëmuñu ne woon dekki dana am wala suñu borom danañu dajale, muy yéefar yi ak ñi nga xam ne seen ngëm woyof na, bu ëllëgee danañ rëcc rëcc gu métti, ndax bis boobu fooguñu ne woon dana ñëwee noonu ci ñoom. Buñ Bu ñu delloo ci Alxuraan, aay yu bari yoo xam ne suñu Borom tudd na ko ngir araftuñu ci, ngir ñu bàyyi xel ne bis boobu dana ñëw, ban mën koo fàggul loo xam ne danañu fa mën a jariñ. Aay yu baree baree bari la. Kon dañ ciy tudd ay aaya rek, bu ko defee maanaam ngir gën koo dëgërale suñuy wax. Suñ Borom nee na: maa farratna fil kitaabi min shay'in summa ila rabbihim yuxsharuun. Alxuraan, suñ Borom nee na lépp ngi ci biir, dara lañ ci sàgganewut. Te nag gannaaw bu loolu jàllee, yéen ñëpp daañu leen pang, mooy daañu leen dajale jëme leen ci seen Borom tabaraka wa taala. Loolu mi ngi ci suratul An'am: walladina kafaru ila jahannama yuxsharuun. Maanaam ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ëllëg yawmal xiyaam suñu Borom dana leen pang, indi leen ci moom, rek la seeni jëf. Loolu mi ngi suratul Anfaal. Aay yu baree bari la: alladina yuxsharuuna ala wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun makaana. Beneen aaya suñ Borom wax ne: wattaqullaha waalamu annakum ilayhi tuxsharuun. Am na beneen aaya boo xam ne dafa wax ne: qul lilladina kafaru sa tuxlabuuna wa tuxsharuuna ila jahannam. Am beneen aaya mu ne: wala in mittum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun. Wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sa yaxshuruhum ilayhi jamia. Ci rawaayu Xafs nag lay jàng aaya moo tax suñ Borom wax ne: wattaqullaha alladi ilayhi tuxsharuun. Yooyu yëpp di ay aaya yoo xam ne ci bisu pang ba lay wax ak dajale gi Yàlla war a dajale mbindeef yi. Wa yawma naxshuruhum jamian summa naqulu lilladina ashraku ayna shurakaaukum. Maanaam suñ Borom nee na yéen ñëpp, yéen ñëpp la ñuy pang. Moom foofu jamian la wax, kon dafa mel ne amul seetee foofu. Wa andir bihi alladina yaxaafuuna an yuxsharu ila rabbihim. Ba tey wa an aqimu salaata wattaquuhu wa huwa alladi ilayhi tuxsharuun. Wa xasharna alayhim kulla cheyin qibala. Bu fekkee ne ci Xafsu mu ne: wa xasharna alayhim kulla cheyin qubula maa kaanu li yuminu illa an yasha Allah. Wa yawma yaxshuruhum jamian ya maxshara al jinni qad istakthartum min al ins qaalu arjih wa axaahu wa arsil fil madaini xaashirin. Maanaam baat yi nga xam ne xasr da cee ñëw, loolu laa jublee indi, moo tax may toftale aay yi nii. Waalamu anna Allaha yaxulu bayna al mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Wa yawma naxshuruhum jamian summa naqulu lilladina ashraku makaanakum. Wa yawma yaxshuruhum ka an lam yalbasu illa saahata min annahar wa inna rabbaka huwa yaxshuruhum innahu xakimun halim. Bu demee ba tey ci suratul Xijri, suñ Borom wax na ko fa na: wa naxshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim humyan wa bukman wa summa wa tara al arda barisatan wa xasharnahum falam nuxaadir minhum ahada. Kon yooyu yëpp ay aaye Alxuraan la yoo xam ne benn bu ci nekk buñ ko tafsiré, da ngay gis ne suñ Borom mi ngi ciy araftu nit ñi, di leen bàyyiloo xel bis boobu nga xam ne mooy yawmul xasr, mooy bis bi nga xam ne ci la suñ Borom war a pang jaam ñëpp, dajale leen fa. Ñi nga xam ne nag dañoo gëmul ne dekki dana am, ñoom bis boobu dana leen bett lool. Waaye ñi nga xam ne tamit gëm nañ Yàlla, waaye seen ngëm woyof na, wala li Yàlla digle jéemuñ caa nekk, te ñoo ngi def ay rëcc rëcc te duñ ko tuub, ba ëllëg yowmal xiyaame bu leen suñ Borom dajalee ba war a régler seeni jëf, dana metti ci ñoom lool. Fa wa rabbika la naxshurannahum wa shayatin. Suñ Borom nee na ñëpp lay dekkil, nit ñeeg jinne yeeg saytaane yi, ñëpp ci yam. Qaala maw'idukum yawmu zinati wa an yuxsharu nnaasu duxan yawma yunfaxu fi suuri wa naxshuru almujrimina yawma idin zurqa wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Kon yooyu ñooy aay yi nga xam ne tànn naa ko ngir dëgëralee ko wax ji, di wane na kon maanaam pang gi ñu suñu Borom di pang lu wér a wér a wér la, mooy dajale gi nga xam ne moom la ñuy dajale ci bërëb ngir nattu suñuy jëf, régler ko, xool la ci jub, maanaam mu fay boroom la nga xam ne moom la jëf ja yellool, xool la nga xam ne moo ci dëng, moom suñu Borom mu jëfandikoo coobareem ci kooku. Kon bii di ñëw danañ àggaleeg yéen ba tey, ñoo ngi ci maanaam alxasr ak yeneen ahadis yi ci Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam indi. Kon ñu taxawlu foofu ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.